Asalaamaaleykum mbokku 221 people, tey ñoo ñu am mbégte dalal kilifa boomu xam-xam di Cheikh Babacar Diouf. Cheikh Babacar Diouf, waa 221 people ñoo leen nuyu, di la bàyyi nga nuyoo tey suñu mbokku internet yi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ñaanal Yàlla, di sàkk seen ñaan, di nuyu adduna bi yëpp, di nuyu Afrique, di nuyu Sénégal, di ñaan Yàlla réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Di leen nuyu, di nuyu Cheikh Mohamed ak mbokk mi nga àndal, di ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla barkeel seen liggéey, barke Alxuraan, barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bisimilah.
Cheikh Babacar Diouf, balaa ñuy xuus si waxtaan bi, mënuñu commencé waxuñu waxum si tolluwaayu réew bi. Maa xàll fan yi ku taxaw seetlu xam ne wàllum couvre-feu bi nu mu xew ba yenn jeunes yi génn di taal pono. Yow ban jàngat nga am nga si am?
Alhamdulilah, réew boo gis li muy ñaan mooy jàmm am. Kii jiite réew mi it li muy ñaan mooy jàmm am ci réew mi. Loolu la ko askan bi yaakaare woon ba tax ñu fal ko mu nekk président de la république. Bu réew mi demee ba toll fii mu toll nii, corona bi mu nekk mbas mi nga xamante ni Yàlla moom moo ko wàccee ngir xëy na suñuy mooy Yàlla ñun ci la Yàlla wàccee li nga xamante ni moom mooy coronavirus bi. Mu nekk épidémie bi nga xamante ni waxuma la Sénégal, waxuma la Afrique, waaye aduna bi ñëpp la jaaxal. Ñu ngi sant Yàlla nag ñun Sénégal ba nga xam ne mbir mi bëriw fi noonu, ndax lan xëy na ñu ngi ñaan Yàlla, am na ay nit ñu baax ñi nga xamante ni ñoo ngi fi di ñaan Yàlla, Yàlla di leen dimbali, Yàlla di leen rusee, ndax Yàlla dana rusee ñenn ñi ci kaw ñenn ñi. Su fekkonte ne Yàlla du rusee ñenn ñi ci kaw ñenn ñi, kon dégg nga ko xeet yi njëkk yi nga xamante ni Yàlla xalakoon na leen, dégg nga wax bi ci lii rek la mooy Yàlla. Waaye couvre-feu amoon na, ñu dem ba ci biir mu jeex, ñu dem ba ci kanam président décrété waat barki démb pour lan ñu defaat encore beneen couvre-feu. Ndaw yi nekk ci mbedd bi di taal ngir lan dañoo mer. Benn côté dañuy ànd ak askan bi ci liñ wax, waaye beneen côté tamit duñu ànd ak askan bi ci liñ wax. Danañ ànd ak ñoom ci lan, ci jàmp bi nga xamante ni mbir mi jàmp na. Président jàmp bi nga xamante ni décrété na couvre-feu bi nu mu jàmpoo, loolu arrangé wut kenn. Daf ko waroon wax une semaine avant wala un mois avant pour askan bi mën ci bàyyi seen xel. Waaye su fekkente ni moom tëb na tëb rek na nangam na am, dégg nga, te askan boobu yooyu bàyyi su woon seen xel, te am na ñi nga xamante ni daanaka guddi gi sax la ñuy mën a di liggéey pour bu ñu xëyee mën a dimbali seen njaboot. Jigéen ñu mën góor ñi ak góor ñi nga xamante ni seen liggéey guddi la, ñooñu ñëpp askan bi ñu si ëpp ay niiw du doole leen. Dégg nga wax bi moom xam na si dara, parce que Sénégal newul réew bi nga xam ne dafa développé bi nga xamante ni nit ñi war nañ di mën a, dégg nga ko, di tëdd journée bi yëpp wala di tëdd guddi gi yëpp. Am na ñi nga xamante ni guddi gi dañ koy liggéey. Moo tax xale yi dañoo mer, moo tax ñu taal ay pono. Waaye loolu tam du yaru lislaam. Lislaam dafa ne hubbu watani minal iman. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la wax, bëgg sa réew, ah ngëm Yàlla bokk na si nga bëgg sa réew, hubbu watani minal iman. Kon ndaw ñi nañ delloo si seen xel, ñu xam ne décision président de la république la, ñu àndi seeg ñoom. Président tam leneen bi lu muy décision bu muy jëlaat ëllëg, mu diisoo si, dégg nga ko, prévoir ko ni ñu xam ko, dana ko jël fii ak une semaine wala fii ak un mois balaa ñu mën a tàmbali mbir mi incha allah.
Bu ñu amee jàngat si say wax, kon état bi dafa def erreur de communication, ndaxte yaa ngi dem corona bëggul si dëkk bi. Kon yow da nga jàpp sax mesures yi dafa xaw a excessif, maanaam xam dafa xaw a ëpp doole.
Waaw, mesures yi ñu si bëri ñu ngi koy respecté. Am na ñi nga xamante ne ñu ngi respecté masque yi ak raxasu yi. Am na ñi nga xamante ni nag bàyyi nañ ko bu yàgg. Am na ñi nga xamante ne ñu ngi koy respecté, am na ñi nga xamante ni respecté wuñu ko. Waaye mesures yi ci yoon li état wax moom la ñu war a, dégg nga ko, moom la ñu war a def, ndax ñun ñoo ko tànn jël ko teg ko fi moom Macky Sall. Kon waruñu uteeg moom lu mooy mu jëfandikoo ñi nga xamante ni newut ni alxuraan loolu la wax ni pour mu jëfandikoo moom, ndax moom dafa remplacer Yàlla ci nguuram gi. Te yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam moo ko gën, moo ñu gën, moo gën mboolem mbindeef Yàlla yi. Te Yàlla moo ko wax ni wa shaawirhum fil amri, na ngay diisoo ci mbir yi. Kon moom le président de la république dafa waroon diisoo ci mbir yi balaa muy jël benn ndogal. Waaye lépp li nga xamante ne dogal na ko ci wàllu Covid bi ak kii yëpp, Askan bi ñu ngi ci ànd ak moom, wax dëgg neex Yàlla.
Léegi dafa am benn point bu ma war a bëgg a dugg, ndaxte nit lépp lu mu war a def bëgg na xam lan moo ko si xaar, muy wàllum seet. Te wàllum seet ku leen dëgg tamit dafa bëri façon. Yow loolu looñu si mën a wax?
Waaw, alhamdulilah, seet moom dafa bëri façon, waaye am na ni nga xamante ni ci diine gi dafa bëri wuute. Am na ñuy dàq seet, waaye yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam li mu jàngale mooy salaatu, dégg nga ko, istixaar. Mooy nga istixaar mbiru nit ki. Yaay dégg, ñii danañ ko jaarale ci ay gént, ñii danañ ko jaarale ci ay ramli, ñii danañ ko jaarale ci ndox, ñii danañ ko jaarale ci petaaw. Waaye ñun ñii di wax ak yéen jaamu xew yi, lu ñuy seetee ñun suñu seet ci ramli la, wala ci ndox, wala ci kurus, dégg nga ko, wala sax boo tàllalee sa loxo nii rek, boo tàllalee sa loxo ñu xool rëdd rëdd yi rek, mën nañ la wax li nekk ci yow, waaw.
Ñooy ñi soxla seet nag te nga xam ne nekkuñu biir Sénégal nag, ñoo noo mën a jëfandikoo ñoom?
Waaw, ñooñ dañuy woo. Su fekkente ni woo nañ ñu, jox ñu seen tur. Su fekkente ni bëgguñ ñu jox seen tur, am na ñi nga xamante ni dañuy ragal jox sëriñ ci seen tur yi, dégg nga ko, gannaaw gi après sëriñ si jël seen tur yi def leen beneen mbir bi nga xamante ni taxutoon ñoom ñu ñëw si sëriñ boobu. Loolu day am si yenn sëriñ si saay-saay yi, maa ngi jéggalu. Waaye nag su fekkente ni wóolu nga Yàlla, wóolu yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam, ba pare nga jëfandikoo lu yonent bi di wax ni ixtarisu minan naasi bi suu'i zanni, na ngay jëfandikoo ak nit ñi ci rafet njort. Képp koo gis rek jàpp ni moo la gën, dégg nga ko, su boobaa sëriñ booy jëflanteel da nga am rafet njort ci moom ne du trian, te aussi tamit nekkut njublankat. Lépp li nga xamante ni moom sëriñ bi laaj na ma ko ci wàllu seet wala ci wàllu liggéey bi nga xamante ni danaa ko liggéey, su ma ko mënee ma jëflante ko ak moom. Waaye ñun képp ku tàllal sa loxo nii, képp ku ñu oo appel vidéo, may nañ la loolu. Ñun tëjuwuñu, newuñu sëriñ bi nga xam ne da ngay tëju suba ba ngoon doo ñu gis. Kooku du sëriñ, kooku saay-saay la. Waaw, sëriñ mooy kan? Mooy ku wuutu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yu jaalisuhum fi xaalihim, loolu lañ jàng. In takallamu takallamu maawu, dafa doon toog ak saxaaba yi, bu saxaaba yi waxee ñu wax, bu reetaanee ñu reetaan, mel ni kenn si ñoom. Te su fekkonte ne du moom, Yàlla du bind asamaan ak suuf. Kon sëriñ da ngay ubbeeku génn si nit ñi, waaye tëju bu ëpp bi loolu njublang lay jur. Ñun nag képp ku ñu oo appel vidéo danañ jokkoo ak yow. Boo buggut a wax sa tur, yaa xool seet boo bëgg ñu seetalee la ko. Waaye boo talalee sa loxo nii rek nga noppi, ñu xool say loxo, xool say rëdd baaraam yi, ñu wax la lu dul dañ ci seen mbir, incha allah.
Si say wax yaa ngi ne sëriñ dafa war a ubbeeku, mais seetlu nañu nit yu bëgg tamit ñoom ubbeeku si seen aduna rek, maa xalaat dañuy toog benn point rek xewli mbaa du yokku daal. Ñoo noo mën a jëfandikoo ñoom?
Waaw, dëgg la, loolu li si ëpp cat moo koy waral. Cat dafa sonal jaamu Yàlla yu bëri. Yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam nee na xaaju xeetam bi, xeetu yonent bi, est-ce que nit mën na ko compter? Nit ñi dañuy à peu près rek naan lii la, naan lee la, waaye xeet gi yëpp du ko dalee cinq continents yëpp, yaa ngi dégg xeet gi nu mu bëree, macha allah. Depuis si jamono yonent bi ba tey nit ñaa ngi tuub di dugg si lislaam, waaye gisaguñu ku génn si lislaam dem. Man de gisaguma ko. Su fekkente ne mbir mi dem na ba foofu, xaaju xeet gi yëpp, ñu ëpp si xeet gi, yonent bi nee na xaaju xeetam bi lu leen yóbbu si biir bàmmeel mooy cat. Cat nag dana aju si bët, cat dana aju si làmmiñ. Am na ay làmmiñ yi nga xamante ne lu ñu wax si say mbir, say mbir yàqu. Bu ñu yëgoon ni da ngay wax, da ngay def nangam, ñu wax ci rek mu yàqu. Am na ay bët yi nga xamante ne lu ñu tegu ci say mbir mu yàqu. Moo tax gis nga ñun suñu vidéo yi gisoo fi benn reen wala benn bind wala dara. Lu may lu tax? Ndax am na ay jaamu Yàlla yi nga xamante ne Yàlla dafa bind nit ñi te bokkuñ. Lu lay firndeel loolu mooy sa empreinte bi nga xam ne moom ngay utee carte d'identité. Kenn ku si nekk ak sa empreinte bopp. Te nit ñi nu ñu bëree ci kaw suuf, te ñëpp ñaari bopp, benn bopp leen yor, ñaari bët comme ni nga am noonu la ñëpp am, waaye seen empreinte yi bokkut. Lu tax loolu? Parce que dafa am sirru bu Yàlla def foofu. Moo tax dégg nga ko, si loolu laay profité di wax ne empreinte boobu rek, ci empreinte boobu rek suñu seet, képp ku tàllal sa loxo ñu wax ak yow rek si biir seet bi, fàtte ma sa laaj bi, waaye képp ki nga xamante ni tàllal na sa loxo rek, dégg nga ko, danañ la seetal si tàllal bi ngay tàllal sa loxo, même suñu seetewut si ramli wala suñu seetewut ci dara. Waaye cat dana sonal jaamu Yàlla yi ba tax na lu ñu bëgg duñ ko am. Léeg-léeg tam nit ñi danañ liggéeyante. Da nga gis nit ki nga xamante ni xëy na yéen a bokk juddu si koñ bi, Wala sa doomu baay la, wala dégg nga ko dalaa gis rek enal la. Am na si jaam Yàlla ñu mel noonu, dañ lay gis rek bañ la te yow defoo leen dara, xamoo sax lu tax ñu bañ la, waaye ñuy dem si sëriñ pour yàqal la. Loolu yëpp day am. Waaye képp ki nga xamante ne jëflante na ñun, bu fekkente ne dañuy xool seen mbir ba pare, lépp li nga xamante ne war nañ ko def si wàllu cat, fekkente ne cat la jàpp danañ ko xam, fekkente ni bët bu aay moo la jàpp danañ ko xam. Su ko defee si loolu la ñu mën a jaar pour mën la dimbali incha allah.
Dëgg mais bu ñu amee taxaw seetlu si ginnaaw, gis nañ lu fi xew lu bëri muy wàllum mbëkk mi. Ñu bëri sax mbëkk mi
Wàllu mbëkk mi mooy lan?
Mooy jeunes yi nga xam ne dañuy jël gaal bi, mooy Barsak wala Barsak. Ndax dañu su bëri dañuy ne pauvreté, mais ñeneen ñi tamit dañuy dajale xaalis, waaw mun nañ voyager, mais dañuy ne bu ñu demee ambassade dañuy am problème pour am visa. Ñooñu yow dafa am lu si Yàlla dénk.
Waaw, alhamdulilah. Ñaan dafa yaatu ay mbir. Ñaan amut lu mu mënut. Yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam nee na yaa laa yuridul qadra ila du'a. Yàlla lu mooy ñaan, ñaan am na kàttan boobu. Yàlla dafa wax ne ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma ma may leen. Yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam nee na adduwaaw silaahul mu'min, ñaan mooy gànnaayu jullit. Waaye nag wa'lamu anna Allaha laa yustajibu du'a min qalbin ghafilin laa'in. Yàlla du nangu ñaan mukk ci xolu waay ji nga xamante ne dafa sàggante nekk fookat ci àdduna. Kooku Yàlla du nangu ñaanam. Xam leen loolu, yonent bi moo wax loolu sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na képp ki nga xamante ni yaa ngi wóolu nit, yaa ngi jëflante ak nit ci ñaan, ñaan bayu dara, lépp la ëmb. Yaa ngi laaj ci wàllu papier yooyu nga xamante ni képp ki nga xamante ni yaa ngi ko bëgg, yaa ngi ko déposé, bëgg a dem, xawma ban réew nga bëgg a dem ci réew yi, incha allah boo jëflante ak ñun danañ la si defal ay secret yi nga xamante ne buñ la ko joxee, boo ko sangoo ñu téyel la dog wirde, dégg nga ko, Yàlla dana yombal say papier. Moo xam yaa ngi fii Sénégal di ut ci ambassade yi, moo xam ambassade yi, moo xam yaa ngi bitim réew. Su fekkente ne yaa ngi Sénégal, Portugal bi ngay wax la moom la ñuy bind ci arab. Xisaab Portugal am benn turu Yàlla buñ koy bindaalee Portugal moom si ëdët bi, lim bi bu dee Portugal 315 la wala 314 la, am na benn aaya Alxuraan bu ñuy bind 314 limu Portugal, am duñ la si def tàll ko pour nga mën a dem Portugal. Noonu la ñuy def si mboolem réew yi nga xamante ne mi ngi fii ci bitim réew, wala képp ku nga xamante ni soxla na papier fii déposé ko, il suffit que ñu xam fan nga ko déposé, entreprise bi nu mu tudd fii si Dakar rek, dégg nga ko, bu ñu bindee tur entreprise bi ñu liggéey la si nga dugg fa liggéey incha allah.
Léegi pour ñu des si wàllum immigration, ndax suñu mbokku moodu moodu yi ñoom seen soxla yépp mooy am papier. Da ngay maaxalaa, da ngay nekk Europe, États-Unis, am papier jafe la trop.
Loolu waaw, papier macha allah ñu bëri jaaxal na leen. Papier ñu bëri jaaxal na leen, waaye papier newut sax li nga xamante ne lu jafe la.
Papier jafewul.
Jafewul pour am ko. Dafa am ay yoon yooyu jaar rek. Boo tombee ki nga xamante ni moom mooy sa wër sa njiglaay ci wàllu ñaan Yàlla, papier jafewut. La sànq lan laa wax, fekkente ni France nga nekk, France moom nga nekk, yaa ngi dégg, gannaaw yaa ngi foofu ci dëkk bi, am na duñ lay bindal jox la ko, envoyé la ko. Buñ la ko envoyé suuf dëkk bi, foo ko mën tuddee, boo ko mën ti tibbee baax na, waaye na doon rek suuf bu laab nga tibb ci, def ci tuuti ci saafara bi. Soo ko sangoo da nga am papier. Te boo amutoon liggéey sax da nga am liggéey, waaye du liggéey kese de, liggéey plus embauchement. Waaw, billahi lazi laa ilaaha illaa huwa.
Liggéey plus embauchement, loolu si benn lii kese.
Wallaay, si benn liggéey bu ma lay jox ci nga amee papier, ci nga amee liggéey plus embauchement laa wax, liggéey ak embauchement. Nga liggéey rek mën nga liggéey ñu dàq la, waaye embauché laa wax, embauchement da nga ko am.
Waaw, loolu moom xam naa dina yëttal suñu mbokk mboodu mboor yi, ndaxte embauchement moom jafe na fa trop. Mais bu ñu duggee si wàllum couple, dafa am benn mot bu ñuy dégg parfois dañuy jaaxal ñi ni ñu koy waxee nii, ñi waxee ko nii, muy wàllum nopp. Wàllum nopp yow loo si mën a jàngal?
Waa nopp, alhamdulilah, nopp dafa di mbir bi nga xamante ni ñu bari ñu ngi koy def, dégg nga ko, waaye nañ ci ragal Yàlla buñ koy def. Nopp moo gën a garaaw. Nit ki nopp nañ ko nangu jabaram, nit ki nopp nañ ko, dégg nga ko, nangu jëkkëram. Loolu yëpp mi ngi ci réew mi, nit yaa ngi koy def, sëriñ si ñu ngi koy def. Man danaa noobal jaamu Yàlla, képp ku ñëw ne ma noobal ma, danaa la noobal, waaye du ma la noobal nag ci boo ma joxoon tey 2 millions wala 3 millions taxut man ma noobal la ci li nga xamante ne neexut Yàlla.
Boo ma naan noobal ma nit, danga ma naan noobal ma, waaye danaa la noobal, waaye danaa déglu bu baax noo loo wax ma noobalee la. Li tax ma lay noobal, xëy na jigéen bi danga ko bëgg, da ngeen yàgg ànd, da ngeen bëggante, nga bëgg ko mu bëgg la, ba pare seen waajur yi nanguwuñu ngir lan? Dañoo tënk seen bañ gi ci kii tëgg la wala kii lawbe la, te lislaam xamut loolu. Fala ansaaba baynahum yawma izin wala yatasaaluuna, loolu la Yàlla wax ci Alxuraan. Gis nga bisu pencëb Yàlla amut kii ci xeet bi la bokk, kenn du fa laaj famille, kenn du fa laaj ngir, kenn du fa laaj xeet. Kon ñaari nit bu ñu bëggantee, yonent bi nee na nga xool góor gi diineem doy na la, dégg nga ko, nga xool jigéen bi diineem doy na la. Jigéen moom ñeenti lañ taamu ci moom, na taaru, na am diine, na bokk ci askan bu baax, day dégg. Góor na am jom, na am fulla, te aussi na nangoo liggéey, te aussi tam moom tamit na nekk kuy liggéey, kuy jëfandikoo diine moom góor. Su fekkente ne ñaar ñooñu gisante nañ ba bëggante, ñooñu dañ leen war a maye. Waaye képp ki nga xamante ne bañ na maye diggante ñaar yooyu, ñun képp ki nga xamante ne woo nañu, danañ la noobal waajur yi ba ñu mën a ànd si loolu.
Nopp lu dagan la.
Loolu nopp lu dagan la. Nopp dagan na bu bëgg a dee. Xam nga lu tax dagan na? Mooy li ma la wax nii rek, yow nit ki yow yaa si def lu xaram wala nga def si lu dagan. Noo si defee lu xaram mooy lan? Mooy nga gis jabaru jàmbur, nga gis ko bëgg ko, xemem ko rek, nopp ko ba mu topp la. Loolu dafa xaram. Nopp foofu la xaraamee. Waaye nag nga gis ñaari nit yu bëggante, aduna bi yëpp taxaw ne duñu sëy, nga mën leen noobal ba ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifa yi, mooy papa mag yaayam, ñu mën a ànd si sëy bi. Loolu kenn dagan na, dara new si, ndax bu ñu sëyee danañ yokk xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo taxoon yonent bi nañu pour ñu takk ñeenti jabar, loolu moo waraloon loolu. Kon nopp dara xaraamu si.
Dafa am coow boo xam ne tamit xaw na sonn nit yi, parfois nit dañ koy dëgg, muy wàllum bayre. Est-ce que bayre bu ànd ak kaaraange, bu àndul kaaraange am na njëriñ?
Déedéet, amul benn njëriñ. Bayre bu àndut ak kaaraange, maa ngi fàttaliku daara ja sunu benn mbokku taalibe bi nga xamante ne bayre da ko fonkoon lool, da ko doon sangoo bu baax a baax, da ko doon sangoo bu baax a baax. Bu bindee xooj, balaa moo jeex mu bindaat xooj. Waaw, yal na ko Yàlla yërëm, guddul fan. Ndax dëkk biñ nekkoon ñëpp macha allah, képp ku ko gis rek da koo sopp. Du paa, du meer, dégg nga ko, du jànq ñi, ñëpp a ko sopp ngir lan? Bayre bu Yàlla defoon ci moom. Bayre dafay ànd ak kaaraange. Am nañ ay bayre yéeme yi nga xamante ni suñ la ko defalee te amoo kaaraange, at boobu da ngay dugg kaso. Boo ko sangoo woon tey ji, yow mii di ma gis, dégg nga ko, te amoo kaaraange laa wax, at boobu kenn mënut a wax bu doo dugg kaso. Parce que jigéen bu la gis dana dal sa kaw, wala nit gis la si nit ñi nuñ la fonkee mu enal la, sosal la, ñu tëj la kaso. Moo tax bayre dafay ànd ak kaaraange. Waaye képp ku jëflante ñun, danañ la jox bayre bi nga xamante ni danañ ci teg kaaraange bi nga xamante ni moom mooy wàññi degré bi ba lépp maase, lépp def nii nga xamante ni bayre bi du jóg wàcce kaaraange, kaaraange bi du jóg tamit bayre bi féete suuf, waaye ñoom ñëpp kii ànd. Loolu mooy dund doomu aadama.
Kon daal bu la dégg daal bayre kaaraange dafa war a, dañ ko war a yemale.
Dañ ko war a yemale, bii warta gën a kawe morom gi, bii tam warta gën a kawe morom, ñoom ñaar yëpp a war a yem. Waaw, ndax nga mun fi yàgg. Su dee da nga fi bëgg a yàgg, ba fi bëggut a yàgg nag xaw ma seen mbir.
Mais dafa am dañoo toll jamono bu doy waar aussi, parfois dañuy dëgg bu baax wàllu masturbation ba ñenn ñi da leen di jógal impuissance sexuelle.
Incha allah.
Impuissance sexuelle lan ak lan moo ko mën a jóg ak nan lañ koy fajee?
Waaw, impuissance sexuelle lu koy jur lu si bëri, li si ëpp si lu koy jur mooy ndaw ñi, ñu si bëri dañuy nekk si internet bi di seetaan film pornographique, dégg nga ko, di fooye seen bopp ba Yàlla nattu leen ci loolu. Bu ñu demee ba am soxna duñ ko mën a dara, ndax lan? Depuis 17 ans wala depuis 16 ans ñi ngi si loolu di fooye seen bopp, di fooye seen bopp. Bu ñu demee ba âge 25 ans bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam amoon soxna si lu gën a siiw si téere yi, dégg nga ko, bu ñu demee ba foofu duñu mënal dara seen soxna yi. Lu waral loolu mooy dañ doon fooye seen bopp lu si ëpp. Benn loolu dana ko def. Ñaar, benn bi, beneen bi it mën na bañ a dépendre ci kooku noonu, mën na dépendre si mbiru faru rab wala coro rab lañ koy wax. Loolu tam mën na dépendre ci jigéen bi nga xamante ni rab la. Rab nag mooy jinne rek. Rab Ak jinne benn la, benn sëriñ mënu ko teqali. Rab kenn gisu ko ci alxuraan, jinne lañ gis ci alxuraan. Dégg nga, kenn mënu la indil ne Yàlla fii la waxee rab ci alxuraan, amut. Waaye jinne moom la ñuy wax. Moom nag mën na jaxasoo ci sa biir, dugg la ngir lan? Yow fonkoo Yàlla, yow wirduwoo, yow maanaam nit ku tilim nga ci, yaa ngi mooy Yàlla, yaa ngi def lu ne. Rab pour mu dugg la dafay yomb. Dugg gi mu lay dugg noonu mën na nekk jigéen, bu fekkente ne rab bi jigéen la ba pare sopp na la, mën na di sëy ak yow. Sëy gi muy sëy ak yow di sëy ak yow moom mooy tax da ngay dem ba sa awra dee, te sëy bi yëpp ci biir génti lay doon. Da ngay tëdd di gis yaa ngi sëy ak soxna si, xëy làmb sa kaw nga gis yaa ngi tooy xëpp, nga yaakaar ne xëy na âge de puberté la, fekk romb nga foofu sax, waaye lii mbiru rab la. Ñu bari tamit loolu moom moo tax ba ñuy dem ba dañuy tële, dégg nga ko, bu ñu demee ba am soxna duñu mën si ñoom dara. Waaye képp ku jëflante ak ñun danañ la bindal ay aaya yi nga xamante ni mboolem aaya bi wax kattan, mboolem aaya bi wax kattan wàllu xuwa rek, xuwa mooy kattan ci arab, bépp aaya bu koy wax rek ci biir alxuraan danañ la ko bindal, am luñ la ci booleel, am luñ la ci jox booleel la ko, incha allah. Su ko defee bu fekkonte ni rab la day deñ ci saasi, ba pare di nga gisaat sa bopp, da nga amaat sa kattan comme ni nga ko bëggee woon, comme ni nga ko judduwaale woon, incha allahu taala.
Cheikh Babacar Diouf, ñun avant ñu ñëw fii jaaro yi nga takk ni dëgg nañ si doy waar. Comme que tey am nañ chance jàkkaarloo yow, looñu si mën a wax?
Macha allah. Jaarooy de mbir la mi nga xamante ni jaaro ubbeeku la. Gis nga jaarooy couleur yi sax dafay compter ndeke. Lu tax Yàlla
Kon jaaro yi dafa wute, couleur bu nekk dafa am lu muy renvoyé.
couleur bu nekk dafa am lu muy dox. Sëriñ si bari na da ngay ñëw, xasuma kenn, ŋàññuma kenn, mais xam-xam laay wax. Te aussi itam dama gis ñu ko dund. Da ngay gis ñi nga xamante ni dañuy ñëw ne la damaa soxla jaaro, nga defal ma jaaro, nga jël jaaro bi defal ko, def si secret bu wér, macha allah. Waaye couleur biñ ciy def nii, couleur bi
Lii de dafa mel ni bële la. Lii de dafa mel ni bële la.
bii bleu la, couleur biñ koy def bleu, couleur biñ ciy def dafa bokk ci ubbeeku bi. Couleur bi dafa bokk ci ubbeeku bi. Lu tax Yàlla jël guddi def ko muy lëndëm, mu jël bëccëg def ko mu leer, loolu secret la. Loolu tamit képp ki nga xamante ni jokkoo nag ñun ci wàllu jaaro yi, danañ ko jox jaaro bi nga xamante ni wàllu ubbeeku lay doon, ubbeeku lay doon. Jox ko beneen bi nga xamante ni kaaraange lay doon. Jaaro yi dama ciy liggéey yu bari. Bii nii ngay gis nii, bi ci suuf nii,
Bii de dafa mel ni amul couleur, xaalis la.
bii amul couleur waaye xaalis la. Xaatimu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo si nekk. Boobu du am couleur ndax yonent bi benn melo la am, moom moo melo melo yépp, moom mooy melo Yàlla bi sallallahu alayhi wasallam. Dañuy jël xaatim bi, mooy tampon bi nga xam ne moom la Yàlla defoon fii si joggoro yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom moo nekk ci tampon bi, am luñ koy liggéeyee jox la ko. Lii képp ku ko takk, Yàlla ni mu dimbalee woon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba mission mu matali ko, Yàlla dana la dimbali noonu ba kenn du la gaar, kenn du la catu, kenn du la jéem ci yow, kenn du jéem ci yow dara mu antu, te kenn du la mën a yàq, te lépp loo séentu Yàlla dana ko def, lépp loo yóotu yi danga ci jot. Ndax lan? Lii moo newoon ci joggare yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu tëggu ko def ko jaaro, am luñ la si liggéeyal jox la ko nga sangoo ko. Jaaro itam am na ay kaaraange ak ubbeeku. Képp ku jëflante ak ñun daal, bu ñu déggoo danañ la si defal ba soxol seen, te dañ si gis résultat incha allah.
Cheikh Babacar Diouf, man sax sama bët dafa xaw a sob. Sànq ba ñu ñëwee ba léegi kayit bi nekk sa ginnaaw maa ngi jàkkaarloo moom. Lii looñu si mën a wax?
Kayit bi macha allah xaatim Suleymaan la. Ñu si bëri dañ koy gis ni duñu xam lan la, waaye alhamdulilah bu ñu ma ko laajee. Lii bu dee am na leen lu muy firi rek mooy kaaraange la plus ubbeeku. Yonent Yàlla Suleymaan alayhi salaam, képp ki nga xamante ne jàng na xissam da nga xam ne Yàlla da koo tàggataloon lépp. Macha allah, Yàlla da koo tàggataloon lépp, nit ñeeg jinne yeeg melentaan, Yàlla da ko defoon buur si kaw suuf. Ba tax na sa jaaro yi sax day amaale xaatim Suleymaan ci biir, pour nga xam yonent Yàlla Suleymaan nu ko Yàlla tàggatale woon mbir yi. Lii nag képp ki nga xamante ni def na ko sa kër, sa kër du lakk. Gaz takk wala dara takk ba kër gi lakk, wala sondeli wala xale yi nangam mu dem ba lakk kër gi, loolu du am.
Boo si tafee kayit bi, boo ko fi tafee.
Boo ko fi tafee Kër gi du làkk, te képp kuy nit ku bon bu duggee ci kër gi du fi yàgg. Man mënuma fi toog lay wax, dafay mel ni ku jëfuur, danaan la mënuma fi toog, mënuma fi toog, wallaahi man mënuma fi toog. Da ngay gis mu génnaat si saasi, da nga xam ne kii am na lu nekk si moom, setut. Kaaraange bu wér a ngi nii, kaaraange bu wér a ngi nii, si kër la lay nekk.
Ñun waa 221 people ñoo lay remercier, di la bàyyi nga tàggatoo mbokku internet yi.
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi leen di nuyu beneen yoon, di sant Yàlla, di julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla seen 221 people bi Yàlla na dem ba nekk télé, Yàlla yokku leen ci zahir ak ci baatin, Yàlla indi jàmm Sénégal, Yàlla indi fi jàmm. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Jàmm si la lépp xej. Xam nga président de la République lenn rek moom moo ko mën a dimbali tey jamono ji, mooy mu oo mboolem ki nga xamante ne moom mooy xalif généraux si réew mi, ak xalifa ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy labbe yi, ñoom ñëpp, ak ministre yi, ak mboolem parti ci réew mi, ñu def benn waxtaan wala benn daje ci biir palais bi. Loolu fi la defuñ ko, Sénégal jàmm du fi am. Lii rek moom mooy waral jàmm wàcc ci réew mi. Damay préciser li may wax, mboolem xalifa généraux yi ak chrétiens yi, seen xalifa yi ñoom ñëpp ñu teewal seen njiit yi, ñu ñëw, ak mboolem parti yi nga xamante ne moo nekk Sénégal. Yaa ngi dégg, ñu toog, même fekkente ni waxantewuñu dara sax, ñu gisante nii rek, ku nekk xool sa morom, mbañante ak kiñaan mi nga xamante ne mi ngi nekkoon ci xoli ñenn ñi, loolu yëpp ñu raxas ko mu deñ. Dégg nga ko, loolu moom mooy indi jàmm ci réew mi. Te maa ngi koy oo moom président Macky Sall mu déglu sama kàddu gi, mu daal di koy jëfee, ndax kàddu gi du kàddu gi, waaye kàddu pay Yàlla bi la. Waaw, lii la pay bi dagg, lii la pay bi dogal, Yàlla lii la namm tey ci jamono ji. Su fekkente ne déglu na wax ji, na ko def. Su fekkente ne do defu ko nag, maanu nañ ci moom. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Alhamdulilah dahwana wa axiruha alhamdulillahi min xiini ilaahi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.